Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di wax ci aaya bi nga xam ne moom la waa ji ubbee jotaay bi: suma awrasna alkitaaba lasina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun. Mais bil xayraati la ci teg. Gis nga, andiwul xilaafa, waxut suma axlafna alkitaaba, suma awrasna alkitaaba, wiraasa la indi. Wiraasa ay xaaj la. Wiraasa Suleymaan bi ko Yàlla di wax ci Alquran, daf ne wa warisa Suleymaanu Daawuda. Kon kooku lam doon ci baayam moo ëpp li nekkoon ci baayam. Waaye fii dafa wax indi ñetti qualité: ñu tooñ seen bopp, ak ñoo xam ne jiitaloon nañ baax, ak ñoo xam ne muxtasil lañ. Ñi nga xam ne am nañ jublu te jàpp nañ ne seen jubluwaay jubluwaay bu wér la, loolu mooy sëriñ ak taalibe. Xayma bii nag xayma naat la ak manhut ci ahlu nuhaat. Maa ngi jéggalu borom xam-xam yi, li waa ji wax léegi, ñëwuñ pour indi benn xam-xam, mais dañuy tëriloo tëri nag, ñaar rek moo ci nekk: wax gag ñi gàgganti la, wala Yàlla def nga sowewu ba matal te gàgganti wuñ la. Naat ak manut ñoo nekk. Ci Ibrahima Fall laa yaakaar ne mooy borom tànt bi, te gaa ñëpp mu ngi daxañu ci seen biir, ci biiram. Sëñ Liwon fi, Baye Mbayang fi, Sëñ Ousmane Ndiaye fi, Baye Mabdou Niang ak ñiñ limut ñëpp. Muy manxut ci Cheikh Ibrahim. Lu tax ma wax ne manxut la ci Cheikh Ibrahim? Baye wax na ci bayti bu wér: at kuntu amartukum bi qiraati ruhil adabi amal aana fa biiru faal. Gis nga manxut mi ko Baye wasful. Baye dafa taalif téere tuddee ko Ruhul Adab, al adab al adaba yaa salik fa innahu baabu li kulli salik. Waaye daf ne ku xam ngànt ci ñàkk jàng, wala nga ñëwee njàng sax ba jàng ko, waaye Yàlla mayul la maqaamaam nga man ko, xoola ci jëmm ji ñëw Ibrahima Fall, meloom mooy Ruhul Adab. Loolu lu rëy la ci mbooloom taalibe yi toog, sëriñ bi nga xam ne mooy maqsud bi, mooy xasdu bi, moom la ñëpp jublu, mu taxaw wasul la melo woowu ne nekkoon naa da leen digal ngeen jàng Ruhul Adab, waaye xool leen Ibrahima Fall, meloom mooy Ruhul Adab. Bàyyi teg ci ne yow Ibra Fall ku jub nga, sam topp ku jub la. Loolu kon bàyyi ngay manxut, maanaam sëriñ bi mu ngay defal manxut taalibe bi. Waaye nañ seeti taalibe bi nag, lépp lu ko bàyyi jox rek daf ko delloo. Sëriñ baa ngay wax léegi ne taalibe nan la war a mel ak sëriñ nan la mel woon. Taalibe moo xam mooy koo xam ne dafa dikkee pay bi salbul iradati, nga xam ne bëggu dara mais bëgg na lépp. Salbu na jëmmam ji ak lépp lu aju ci jëmmam ji, mais Yàlla nga koy jox jëmmam ji nga xam ne moo gën a kawe lépp lu dul moom, te lu dul moom nekkut si. Keroog bi mu ñëwee delluwaatuwut. 1969 bi mu ñëwee ci ndigal Cheikh Ibrahim, mu dëkkal ko Koosi. Moo tax sikarkat bi wax léegi ne Koosi yaay borom. Loolu suñ ko defu tafsir dafay xaw a doy waar ci ñenn ñi ni ñuy déggee. Xam nga rubba daarin saayibul bayti, baykat yi daf ne isa kaana rabbul bayti daari bu du fan dufin falaa yem noo sibyaana mina raxsi. Rubba ci xarfu jar yi la bokk. Nga xool ne suñ toogee ba ne Ibrahima Fall mooy borom Koosi, dañuy xool lim liggéey Koosi ak lan moo xewoon Koosi. Koosi jamono la boo xam ne ku dëggu du fa des mukk, ndax ñëpp taxu nañ. Bàyyee ko ci àll bi dem ci taax yi neex na de, waaye bàyyee ko ci taax yi delluwaat ci àll bi, loolu jafe na de. Bàyyi wasul doom yëpp Muhammad, moom mu wasul doomam yëpp bàyyi. Kon man xoon la ci bàyyi. Bàyyi mooy naatu xaqiqi bi, waaye Ibra Fall mooy wa bi najmi hum yahtadun. Nit ñëpp wax nañ leen ne roy leen ci biddiw bi.
Ban biddiw? Waxuma ñuy jàng nag xam-xamu, dégg nga nuñ ko waxee, xel mu nujum, nga xam ne guddi la ñuy jóg. Bu guddi bu xam naa ne guddi ga bu leeree ba ëpp duñ gis biddiw yi ñu bëgg, waaye bu lëndëmee ba biddiw yi leer, seen njàng ma ci lay gën a leer. Baay juddu tàkkusaan ci alxames, Cheikh Ibrahima Fall ñëw tàkkusaan ngëwal Baay satala. Te taalibe fekk na fa Baay Moussa Diop, fekk na fa Baay Mbay Ñas, fekk na fa Baabu Yaasin Cubb, mu ñëw ñeenteel leen. Waaye Baay da jàpp mu ñëw ngëp satala, da koo sottil Baay da jàpp, gaayam fa fekk xam ne ndekki kii sëriñ la. Kon gis nga Baay bi mu xidmaalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne fa kaxbun wusaanun wa najlu rawaatin wa Yusufu wal basiru xayru xaddami xayrul xaddimi laqad sabaqoo qad sabqal majli karamatan fa laysa qalilan asa sawalatimi. Ñoom jiitu nañ ma, waaye loolu tiraanga lañ. Gaa yi jiitu nañ ko, waaye gis nga Baay ñëw ci tàkkusaan, moom it mu wasul ta taalibe ne kii maay taalibeem ci waxtu tàkkusaan. Wal asri innal insana la fi xusrin. Ay su wanutoon taalibe yi ne leen kii sëriñ la, mais du suñ morom, duñ ko moromoo. Kon benn ngo ñaar, Baay tudd Ibrahima, mu tudd Ibrahima, mu dagg turam tudd Ibra. Kon ma naar yim toppee Cheikh Ibrahima bëri na lool, ba moom li doon xastum, li doon hineem bayti xaalam mooy mu njëkk a génn àdduna Cheikh Ibrahima. Ba Ibu Juuf ne xaalam bu baraama dëgg tànkam su ko yëqee war nu nañ nga wutu foofa. Te booba bi mu koy waxul ko gannaaw Baay de, xam nga Ibu Juuf bu fekkoon dafa dund gannaaw Baay woy bayti yi muy continuer, dañuy wax ne xam na lu mu sos. Waaye Baay mi xam te kenn gënu koy xam dafa rey Ibu Juuf njëkk moom muy génn àdduna ci waxin. Bayti yëpp Baay daf ko teewee, def xaadir teewee ko, Ibu Juuf da wëy. Su fekkee am na lu damm mu gàgganti ko, te Ibu Juuf Baay nee na ci làmmiñu Seexu Tijaan lay waxee. Kon Ibu Juuf du waxantu. Baay dafa jóg ñu ne sëndu bi mu defoon ne warlu it, maanaam warlu it, waaye taalibe bu dëggu fu sëriñam dëgg tànkam rek, bu fu sëriñam bëggee ko mu ne fa. Ibu Juuf li mooy woy yëpp ak woykat yi, gisuñ kenn ku mu wasul ne ko bu baraamoo jógee nga toog fi mu ne woon. Ibrahima Fall rek lañ ko wax. Yàlla nag soo amee leneen, suma awrasna alkitaaba lasina stafaynaa min ibaadina fa minhum salimun li nafsihi. Ñooñ ñooy ñoo dëkkee woon yenant, tooñ nañ seen bopp. La bu sëri waxoon ne wayha qawmin jafoo bi nabiyan bi ardin alifaru dibaa wa sibaawu. Tas ko rek ñaal na aw nit ñoo xam ne génn nañ seen yenantu te suuf sa kiwél yaa mbëtt yëpp sopp nañ ko meññ génne ko. Fa minhum salimun li nafsihi. Alquran laha maanin ka moo jël bari fi madadin. Muxtasid mooy Cheikh Ibrahima, mooy Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne mooy xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye saabiqun bil xayraati mooy Cheikh Ibrahima. Ka ca jiitu nag wane ci cër boo xam ne ba tey boo ko tuddee rek roxo yëpp yëngatu, xol yëpp yëngatu. Kooku moom lañ defal tànt bi ay sëtam. Wa jaala kalimatan baqiyatan fi aqbi. Seydi Muxtaar, ñu ngi laa ñaanal Yàlla, yal na Yàlla lafal la cat, yal na Yàlla lafal la cat, yal na Yàlla lafal la cat. Yonentu dafa toog ak saabaam yi ne leen am na ñuy ñëw sama gannaaw, ñoo gën fukki Abubakar, ñoo gën fukki Omar, ñoo gën fukki Asmaan. Ah, arab yi fiir ne ko ñoo ñan la? Mu ne mbokk Moussa Abu Moussa al Asari yi ak mbokki Salman Farisi dañ ñuul kukk, mais duñ ma gis. Ñooñ ñoo leen ma gën a bëgg fuuf, ndax mbëggeel ak ki nga jàkkaarloon mën naa am ngistal, waaye dem ba gisatu ko. Maam Ibra Faal 94 la génn àdduna, mais ci la duggaat àdduna ci xol yi nga xam ne waxusi la maa fi sudur ni wa daay du dee mukk. Gàncax gi ñuy wax gàncax ci Ibra Faal, su ma ko doon misaal damay indi werexaan. Werexaan feeg mu ngay dégg dënnu du dee mukk. Te Cheikh Ibrahima du tàggoog dënnu, yakaadul barko yaxtafu absaaroom kullu ma adaa lahum masaw fiihi wa isaa lama alayhim xaamu yakaadu sikruhu yaxtafu qulubana. Ibra Faal foo ko duggee, ñi xam wifi ak connexion, seen connexion yi dana yëngatu. Waxuma nag ku yor portable ak touche, mooy ku xamul Yàlla. Boo bëgg a connecté da nga am gàcce, ndax sa portable bi binduñ ko ci.
Non buñ tegut nen buñ tegut njëriñ du ca feeñ. Ko amul wifi itam soo bëgg a xool li xew ci Paris doo ko am, tous mënu la ko jox. Kon su ma koy nattale damay wax ne wifi ci faydu la. Bàyyi moo ne ko wifi baa ngi nii, ku bëgg abonné aboneel ci moom meloo taalibe fii. Te bàyyi nee na hatta doom ju ma jur sax su xamul Yàlla boo jotoo maa moom dara, na dem toog ba ma dee mu jël wàllam ci miraas bi. Sama sëriñ si Abdou Barama mu ne bi mooy gént bàyyi ca Ndar daf ko fekk ci xàll boo xam ne bàyyi ngi toog jublu penku, mbooloo dem nañ te mbooloo ñëwagul, moom mu ñëw ne ko dama bëgg ñaan sikar tarbiya. Mu ne ko nga ne ba mooy ñetti yoon, mu ne ko yaa ma dikkee liñ ma yónni, ñi ñëpp dépasse bu jeex ak feebar ak soxla lañ may wax, waaye yow li nga ma wax mooy liñ ma indi, liñ ma yónni. Joxe Yàlla bàyyi Yàlla rek la moom la joxe. Ibra Fall xam ci cër boo xam ne ak a tuuti woon ci saa yi, waaye ak a rëyoon. Damraawi yi ku tuuti la woon ci kër Seexu Tijaan. Seexu Tijaan yónni na ko fas wi dee ci diggante bi, mu ne ko sa roog gi maa ngi yëg ni ma toogee ci sa kaw jëmm ji, roogaa ngay rocceeku, waaye yow du la kuy dee de ba te ma yóbbu yónnent bi. Yàlla rocci roog fas wi bàyyee ko jëmmi rabiyatu ji, mu doxi ci soxlaam. Dafa dikk ci kër sëriñ bi rek, fas wi daanu, sax yi commencé génn ci boutique, te taalibe yaa ngi toog da ko gis. Buqaasatu ardina yatanasru fi ardi xayrina wa buqaasatu xayrina la yatanasru fi ardina. Bàyyi mu ne piccam ndiitim feneen boo duggee Medina doo tantan, waaye tanu Medina, piccam Medina bu génn rek nekk tan. Kuy tan? Bàyyi mu ne rab yëpp tan moo ci dàq naaw, moo ci gën a mën a naaw, moo ci gën a neex bakkan. Li boo demee ci mustataraf fi kulli fannin da nga koo fekk. Medd mën naa nekk mag tan nekk Sénégal, medd mi da ko xañ. Ibra Fall meddam Yàlla mi bi mu koy xañ, kanu qalilan mina layli maa yahjaun, booba nit ñëpp a ngay nelaw. Genn guddi nga gisante ci gan goo xam ne mosoo koy gis. Su xàmmee xamutoon, su xamante xamutoon, xàmmee doo am. Xam xàmmee xama ko jiitu, xaarif ma sooba ko jiitu, marifa fatwa ko jiitu, fa wala sa woo bil marifa. Moo tax xàmmee loo xamoon, xàmmee ante nañ ci genn guddi noo tudd Ibrahima, noo tudd Ibrahima, buntu ubbee ko fa ñu jox la allahumma alayka, te allahumma alayka salaatu faatiha moo ko war a jiitu ba nga dox ci ay fan 7 at mu nekk ku ci suubu ci allahumma alayka. Moom xam na ndax daje naa waa ji. Ibu Juuf ak ne waa ji toogoon ca pàkk mi nan ba doon wut baax, mu ne xaalam ba yit na ko ne yaay moom, waaye yow Yàlla yëpp la woon. Waaye Ibrahima Fall day keroog bi mu gisee ak Baay ci kebbeenu maadi gii, keroog bi mu gisee ak Baay ca néegam guddi jot, Baay war a tëdd, kenn nelawul ci ñoom ñaar. Keroog la Baay waxanteeg moom li mu waxanteeg moom, mu dikk jaayante. Muqaddam bi mu njëkk am muy way juróom woo xam ne way juróom mubam la, ne ko boo demee kër gi sàkker yeeg ñax mi yett meeg genn guddi mu teyu guddi gi yett ci fecci dikk salbul iraada la def. Mu ngi won bàyyam ne ko teelaay kitoog yow falaa li xawoon bay na naa li ànd ni fii bi bàyyi fa asartu ba bàyyi han kullu qabilatin wa wilaaneen wa ndaween bi tuumaa liw bi bàyyi wa jiitu 77 mulinan wa inna ni usaamu kullu mawludin fi daari bàyyi liw bi bàyyi. Loolu Cheikh Abdou Barama waxoon. Keroog bi ko maam xeewee mu dem, dafa wax yaayam Yaasin Ndaw ak xaali wilaan famille wilaaneen famille ndaween ne leen man nag falaa li xawoon bay na naa li ànd ni fii bi bàyyi. Ci sëriñam la ko jëlee. Maam paaleen Sanjaal la dëkk. Lim njëkk a xidma mooy banti xalimba yi du jaayin ci turam wi la ko bàyyi liggéeyee mbañ fa la ba gutta fayal ba gutta fa lu mukk. Su gaa yi teewee fon leen wan leen photo boo xam ne bàyyi ci Ibra Fall fi soo ne benn balaa nga am ñaar da nga sori de, da nga sonn de. Daf ko daan dandu géej ki man dara mooy ku ci dugg, waaye boo ci duggul mënu ci yow dara. Dafa jàngale ba xëy dee. Ba tey boo demee Kossy fekk fa daaraam ji, ba tey boo ñëwee Mirina fekk fa daaraam ji, ba tey boo demee Ndorane fekk fa daaraam ji, ba tey boo demee Kuppej fekk fa daaraam ji, ba tey boo demee Dakar fekk fa daaraam ji, ba tey boo demee Kaffrine fekk fa daaraam ji. Kon lu tax jàngu? Wala yére yu rëy la, wala parfum bu neex la. Abubakar Siddiq Saaba yi mujj dund ak moom dañ ne boo toogaan ak moom sa bakkan yi neex, da ngay yëg xetu res wi ni mooy xëñee. Moo tax ku ñuy tarbiye te tarbiye ki la sóob demul ba yëg ni médd ngay xeñ ci yow, waroo gul laay jox sax dogom ñaareel. Mais tarbiye parfum da xeñ nit ki mu laa jox loo loom bi sedd guy nga bëgg koy jas bu firil ko, kooku du dee jën wuñ baxal la. Xam nga lu mooy andi? Xokkatu feebar boobu siti siti laa indi ak lan ak xel muy tey. Waaye jën woo xam ne waa ji daf ko jëlee ci biir marché bi, ñëw waas ko, ñaas ko ci xaraan bi, xotti wet yi, def ci kaane ak ñax moom mu ko yëg ci xaraan bi, nga ne ko lii doogut, lii damay tax rek waaye subu ci tarbiya, nañ dem ci cin ba diw gi sens ma doog la cee jël dugal la. Gaa yi xam Yàlla ngi fi waaye doon Yàlla neewul fi de. Loxo bu tuuti mu tukki ba Nasiriyaa ne caabi lool bàyyi xàjj na ci sama loxo bi la nekk. Dafa mel ni dañu am complexe te nit bisam la am. Seydi Alaaji Maalik Si daf daan wax ne réewum waxkat ku fa nekk noppi loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Mu ne am na ñoo amuñ dara, xeer lañ jël def ko ci ay pot da yëngal, nit ñi foog nañ am nañ dara fekk amuñ tus. Yow am nga am, yow nga am or. Ibu Juuf damay wax ne matt mi mu wéyee bàyyi matt moom duy sëxët. Ibu Juuf benn wéy duñ la ko wéyee rek nga jàpp ne lii bakkan la. Wéykat yëpp Ibu Juuf mooy seen xibla, mais fekkewut ko, mais du daan fanaan ci dëkk boo xam ne jëmm ji ñuy Ibra Faal mu fa. Daf ko doon football latéral rek, latéral la ko doon ne du ko ñëwee milieu terrain mukk, ndax lebalul loolu sëriñam. Ibra Faal a baax moo gore. Yal nañu Yàlla fayal ko te yokk leeram, waaye yal na Yàlla barkeel njabootam. Ku noppi la. Wa yuhjibuni sumtun tawilun dalilun fa innahu ala lirfani wala lu mubiru. Ba ñuy ihraab ca sóoratu Xasas laaya ja, am na ñum tewoon de, duñ wax seen tur de, mais bañ demee ca toole fekk ku fa muy liggéey, lihraab ji daf ko lihraab, ñi indi lihraab ji bàyyi na ko diw sàngam waxoon naa ne doomu soxna nga, demal nga jàngi. Waaye Ibra Faal waxoon naa ne da nga na liggéey. Wa kam qaddimin saara xutban, waxul wa kam min alimin. Xam nga kam xabariyatin kam istifhamiyatin dafa am ci naxu na ko woon demal nga liggéey. Wa kam qaddimin saara xutban, bari na ku ma liggéeyal mujj nga nekk xutb. Fi na kurus yii dem nañ ba foog ne ku ko sol yaay ki gën a dox di ci pays bi, fekk yaay ki gën a jub ci pays bi. Nañ dem ci ki dëkk Nasiriya, téere bi mu denc bi mu defaroon mook si Medina nit ñi da ko nëbbu. Ne sulli naa liñ suuloon, wekki naa liñ wekkoon. Keroog lañ xam ne xam na luñ nëbboon ay feeñ na. Ousmane Dame Fodé faydu dana feeñ ci ñaari Ibrahima. Ibrahima mi mooy feeñee ki ko moom. Am na Ibrahima mu njool mu sew moo xam ne gaayam yi dañuy sol kurus te seen karaw yi dafay sëq. Te kii bi mu koy woy ak fi faydu bi mooy taalif téere bi ak fi faydoo feeñee ñaataat. Sam-sam ba gaayee da dem toxu dañ ko mëddoon foog ne du feeñ ngir seen xañaan ga, waaye ci nag ak sibilit sibilit ñëpp ko xam ak xorondong ci la sam-sam feeñee de. Ba tey sa kàttu réeratul. Sam-sam yi faydu Seexu Tijaan dëggoon na ci ay tànkam, joxe kot nag ne dana feeñ mais ci sama tariqa bi joxewul tur, doxul sa joxewul sant, mais daf ko côté dana feeñ ba ñëpp gis ko. Duñ ko xam ci àdduna, duñ ko xam ci àllaaxira. Tekkiwul ne duñ ko xam, dañ koy xam. Ibra Faal xam na ko, daf ko côté, dafa añaan. Ñi bëgg Seexu Tijaan ngeen jéggal ma, daf ko côté côté goo xam ne sonal na wali yëpp. Ndeke Seexu Tijaan ngi ay numaad yi wuli da fi ay numaad yi wa wantaqala fi ay numaad yi. Xam nga kooka la gaaye ba ñuy tuub, gaaye da tuub da raam, ñu ñëw ba ci moom, moom muy raam bàyyi na ko jógal, yow taxula may wax, yow ku jub nga sa topp it ku jub adab jinni woon ci moom.
Dem ba Nasiriya, waaye Sénégal ak Nasiriya bu fekkoon ñoo frontière sax nga ne soriwut, da nga romb Mali, da nga romb yaakaar naa Niger, dem Nasiriya, dem mu fa. Ñu tegal ko sées, mu ne duma ci toog, bàyyi ngi ni tiim ma. Abi Hurayrata ajjuma daf ko faat ci juma, muy sàmm ay xar ci àll bi. Yonent bi baatam bi comme micro, comme rajo. Ñiy julli juma, mu bëgg a waar saaba yi, xam ñu yàkkamti. Xuliqa insaanu min hajalin. Mu ne toog leen, xàgg leen suuf, moom xàgg leen suuf yi. Yonentu mu goor ci saawar si. Ci la ko Yàlla misaasee xam-xam. Ci ñi mujj dikk ci yonentu la, waaye moo ëppoon lu mokkal hadiis. Teggiin moo la may mën a may loo xam ne su duutoon teggiin doo ko am. Abdul Xaadir Jeylaani 25 at la tarbiya. Buntu bu ne wër na fa. Buntu adab la dem, ñëw bil ko pay bi bàyyi, mu ne xamul Yàlla. Maa fi jubbati yi la laa la wax, ki mujj tarbiya ci sama gaañ yi. Bu waxee loolu, sëriñam ne ko dàqa nañ la. Gaa yi muqaddam yi nañ sóob taalibe yi, mbir mi du fans. Na taalibe bi dee wet, na dee wet wet wet, na gën a dee jën, na gën a dee jën. Fànnaawu da ko nettali du dëgg. Nii laa dee woon, nit du ko wax. Bi maa juddu nii laa defoon, nit lu mën a fen du la wax lii. Waaye bi maa am fatu di moo fekk ci jumaa ji, pare nga ne ko ñaanal ma, muy ñaanat. Law kaana fii ma alihatun illa laahu la fasadata. Yow yaa ngi ne yaa Yàlla, ñi wax la soxla nga tàllal da ñaan. Yaa pay baa ngi lay fen loo, mu ngi lay wax ne li ngay wax ne du dëgg. Yaa ngay ñaan Yàlla, ana Yàlla? Nañ rey nit ñi, ñi dee lañ mënoon ñi man ko. Pay bi wa sirru ma nuqil, wax ngeen ko fii, mboon mi toxu te du toxu mukk. Jërëjëf Ibra Fall, asalaamaaleykum wa rahmatullah.